Dafa am ay sart. Sarti julli bokk na ci laab, bokk na ci xam ni ngay jullee, waaye tamit xam bokk na ci xam fa fu nga koy defee. Parce que li tax mooy bu fekkente ni yow da ngay julli ci anam boo xamante ni nit ñi ñu ngi romb, ñii di jaar gauche, ñii di jaar droite, ñii di jaar côté bu ne. Boo demee ci lawal bi ñu koy jàng, dañ ko tënkoon, ñu ni waqad yaxsimaani, waqad laa yaxsimaani, waqad yaxsimu ahaduhuma duna axara. Mu ni léeg-léeg kii julli dana am bakkaar ci anam ba muy jullee, léeg-léegi tamit kii romb dana am bakkaar, léeg-léeg ñoom ñaar ñëpp am bakkaar, léeg-léeg ñoom ñaar ñëpp kenn du ci am bakkaar. Kii julli te mën a am feneen fu mu jullee, bu jullee feneen foo xam nit ñi ñu ngi koy romb, moom miy julli am na bakkaar. Te kooku def na màndarga boo xamante ni ci fi muy jullee, jàkka yaa ngi fi, espace yaa ngi fi, fu mu mën a jullee daal bari na. Kon bu bàyyee loolu dem ci tëli bi di fa jullee, kooku du ñu jàpp ni ngëm lislaam la. Parce que bari na kuy woote ni lislaam tey bu yonent bi woote woon tey du dem, parce que mi ngi tëdd ñuy julli fajar te du fa jaar. Kon nelaw ya moo koy gënal. Te dañ ni qad qaamati salaat, maanaam bi ñuy julli di salaatu, asalaatu xayru mina nawmi, ñu wax la ñu la bànneexum nelaw yoolub jullee ko gën. Jóg julli, bànneex bi ngay am ci julli moo gën a neex bànneex bi ngay am ci nelaw. Te am na ñoo xamante ni duñ fa jaar. Kon su fekkente ne yow da ngaa dem ci digg tali bi, oto yi di romb, oto mën nañ la faa rey, oto mën naa ñëw, mën ngaa créer accident boo xamante ni sax leneen mën na caa loroo. Kon loolu l'islam santu la ko, tegu ko ci l'islam. Bu ko doon teg ci l'islam, dañuy wax cause bi tax mu teg ko ci l'islam, mais tegu ko ci l'islam, parce que bu ko tegoon ci l'islam, l'islam daf la wax ne la laa darara wala dirara, bul lore waaye bul nangu ko la lore tamit. Kon moom li muy def noonu mën naa lor boppam, mais mën naa lore. Ndax bu fekkee lore gi mooy lan, bu ko oto rayoon tey, exemple bi ma lay jox, chauffeur bi dañ koy téye, constaté ko, te chauffeur boobu am na responsabilité, yor na jabar, yor i doom, yor ndey, yor baay, di leen dundal. Léegi yow nga créé loolu, tey sa bakkan mën na cee des. Bu ci sa des bakkan desee, ñu constaté téye chauffeur bi weer wala 2 weer, loola nga koy téyel noonu, kon lor nga ko. Tey bu fekkente ni julli rek te Yàlla kese tax, mën nga koo defee feneen, mën nga wàcc tëli bi. Kon tëli bi defuñu ko pour julli, dañ koo def pour oto yi di fi jaar, waaye defuñu ko pour di julli. Beneen bi ci des mooy bu fekkee yow fi ngay julli, yow rek yaa fa, fii rek nga mën a jullee, kii romb fii rek la mën a rombe, su boobaa yow mi julli amoo bàkkaar ci ki jaar ci kanamam. Bës lañ ci bëgg, mais defatuñu dara te Yàlla tax, bës lañ ci bëgg. Benn mu nekk koo xam dafay bëgg bës, wala mu nekk koo xamante ni wérut xel mi, maanaam dafa dof, wala mu nekk, xam nga ñii ñu bari dañoo yaakaar ne dof moom mooy ki summi ko rek di taxawaalu, mais dafa ngi ci biir nit ñi tamit. Am na anam woo xam bu ko nit ki defee di nga xam ne kii moom nitewul, parce que bu nite woon tamit du ko def. Yaa ngi dégg, bu nite woon, yonent yi sax bu ñu ñëwaatoon tey ci jamono duñ julli ci kaw tali bi. Am na feneen fu ñu te kuy gëm lislaam ak kuy jàppale lislaam, yaa ngi dégg, ëppoo leen ci cër, gënoo leen cee farlu, waaye duñ tax ñu jëli ci la. Kon kooku mën na koo def ngir bëgg bës, parce que yaa ngi ciy wax, maa ngi ciy wax, keneen mi ngi ciy wax. Mën na am xëy na moom loolu moo ko ci intéressé tax mu di ko def, ndax gars yi kenn ku ne ak fem bi ngay génnee. Mais daal bu dee ci lislaam moom tegu ko ci lislaam, ndax lislaam bañ na ngay julli foo xamante ni nit dina romb te nga mën a am feneen foo jullee, lislaam bañ na ko, kon ko tegu ko ci lislaam. Kon mën naa am da koo teg ci xel moo xamante ni wéradi la, wala mu teg ko ci bëgg bës. Mais bu ko tegee ci bëgg bës nag wóorul, bis dina ñëw moom mu am ci lu ko naqari. Télé bi moom ku ciy julli pour bëgg bës di nga dee ba fi julli, te julli dina continuer. Waaw, bu dee bës rek a tax mu di ko def, dina fi jógee, julli continuer di ko jógale. Kon kooku man ci sama xalaatu bopp ak sama gis-gis bopp, jàpp ma ni maanaam gëm lislaam a tax wala gëm li mi def, parce que fi mu war a jullee man ko faa defee dafa bari. Kon bu ko fa bàyyee dem foo xamante ni xaru la, man na la xaru la di, parce que yow da la wir ni la tëli bi oto fi jaar, scooter yaa ngi fi jaar, lépp ngi fi jaar. Xam nga li ma la donte Yàllaa nekk fépp nag, Yàlla moo nekk fépp, waaye nag def ko gi moom man du ma jàpp ni daa gëm lislaam moo tax mu di ko def, parce que gënu fee gëm lislaam te gisul keneen ku koy def. Kon bës rek la bëgg wala xel mi ñëw fi. Lislaam moom yonent à part yonent, yonent dootu ñëwati. Wali yi dina am, xutbu zamaan ya, xaw si yeeg wali yi yëpp moom mi ngi am, mais bi yonent à part yonent Yàlla Muhammad, yonent dootul ñëwati. Yonent moom jeex na, yonent dootu jeex. Ku fi woote nag ni yow ab yonent nga, ñi fi taxawal lislaam tey muy population bi, jullit yëpp waroon na noo dal ci kaw kooku, parce que xam nga li tax mooy yonent dootul am ginnaaw yonent bi. Téere gi amul benn téere buy wàccati ginnaaw Alquranul Karim. Kaaba gi genn la mooy yonent bi. Léegi nag boo amee bi yonent am sab kaaba, war naa am yàllay boppam. Te yàllay boppam bu ko amee, yàlla ji muy am, ji muy fabriqué nii, kii mooy sama yàlla, moom bindu ko. Kon na fexe ba moomeelu Yàlla na ko ba. Waaw, comme moom am na bi yonent amu kaabaam, na am yàllay boppam. Te yàllay boppam jooju moom na ne Yàlla ji sa bind gi nga ma bindoon bàyyi ko, Yàlla ji ma am mu bàyyi ko. L'islam moom Yàllaa ko garanti.
Ku ci ñëwee tamit dugal ci loo bokkul, dina ko ci génn. Kon nag léegi man damaa jàpp tamit ni sama gis-gis man na am, am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci ginnaawam, am na ñeneen ñu ci nekk ci ginnaawam. Xam nga, bu njëkk xare l'islam dafa daan am, jullit yi di gañe, yéefar yi di jar gañe moo amoon. Bi Seydi Hadji Malick ñëwee ak Serigne Touba ñëwee tamit, ñoom it xeex bi ñu doon xeex ak tubaab bi ci yéefar yi, yonent bi daan ko xeex ak saxaaba yi ba taxawal l'islam. Bi ñu ñëwee ñoom danoo xam ni comme yonent bi xeex na l'islam ba taxawal ko, mu nekk ci seeni loxo, du ñu sàggan ba loola dem. Ñoom it moo waraloon Cheikh Omar Fouti Tall taal jihaad, maam Amari Ngoone Ndak ca Canaba noonu, maam Serigne Touba ci noonu, Seydi Hadji Malick ci noonu. Ñu xeex li nga xam moom la fi yonent bi bàyyi woon, ñoom it ñu jëli ko di ko woote, yaa ngi dégg, di ko def. Kon man kii woote ni ab yonent la wala kaaba gaa ngi def ni, man damaa jàpp ni kuy gàkkal diine la, mais mënu koo gàkkal, te it mën naa nekk leneen lu ne ci ginnaawam loo xam ne diine taxu ko jóg. Nopp yooyu rafetluwuma ko, ndax tey bu fekkonte ni exemple bi ma lay jox ci kilifa yi diine yi, bu fekkonte ni maanaam xalifa bii di Serigne Mountakha Mbacké moo fi toogal tey Serigne Touba, bu benn waay jógee woon fee daan ni sëñ Mountakha nekkalu fi Serigne Touba, maa fi nekkal Serigne Touba, coow bari. Bu fekkonte ni tamit da benn waay dafa ñëw daan ni man maa doonu Seydi Hadji Malick, sëñ Mansour Sy mii doonul Seydi Hadji Malick, maay xalifa Seydi Hadji Malick, coow bari. Boo demee maam Amari Ngoone Ndak ca Canaba, nga dem ca waa Taal, Cerno Muntaga Taal, nga dem ci mboolem laayeen yi, mboolem kilifa diini yi fi nekk nii, bu nit taxawoon daan ni maa donn kooka, yow donnu wuloo ko, coow bari. Xam nga ñoom am nan responsabilité ci l'islam, mais nu it am nan responsabilité ci diine ji, ndax nu nag ñoom ñoo bokk diine ji. Li leen war ci diine ji moo nu war ci diine ji, te diine ji ñaari baat rek a fi nekk: wa ya'muru bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari, digle lu baax te nekk ca tere lu bante ba ko. Kon ñoom kuy jóg ñoom nga war a jógal, ndax li tax mooy bu dee mën a kenn indiwuma addiya bankal ma ni ma am ngir seen maam. Xam nga li ma la kon ñoom toolu l'islam bu xare l'islam taxawee, ñoom seen loxo nga ci biir. Su ca nekkee moo leen war, bu ci nekkul it ñoo leen, ndax ñoom symbole ni ñoom ci ñi taxawal l'islam ci lañ bokk. Mais l'islam moom Yàlla taxawal na ko ba pare te du nërmeelu, parce que lu tax mooy képp koo xamante ni nekk nga ci l'islam ba jóge fi, boo génnee àdduna ñu denc la, teewut l'islam a ngi continuer. Wala déet? Julli taxut mu arrêté, koor arrêté wut, natt asaka arrêté wut. Bi ngay ñëw fi nga ko fekk, te bi ngay dem fi nga ko fi bàyyi. Kon l'islam moom Yàllaa ko garanti. Soo ca tegee sa loxo mu dem, boo ci tegul sa loxo mu dem. Waaye nag am na loo xam boo ko représenté teg ca sa loxo mooy li la war yow.